Fii la alxuraan njëkk a amee kër ci Sénégal. Makka la tàmbalee wàcc, Medine la mujjee wàcc. Am na 1300 door a am kër. Kër sëñ Tuubaa la am kër. Loolu nag fa nga dëkk ngay am kër. Moo ne woon mulaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yudimu nafaxa. Moo ne woon awrasani rabbi kitaaballahu fadlan wala ilaha illallahu awrasani llahu kitaaballahi wa jumlatil kutubi bi hizbillahi.
Anta sabili wal anis.
Malakani alquran li xutta faiqal maqiis bi xidmatil maayi rais mu kaysi bil mulhimi.
Waaye bi xidmati
Dégg nga fële wa kullu man qad sabata fihi walam yaltafita za amanin yakun fata inda sakuril akrami.
inda shakuril akram.
Anta rafiqi lil jinaan yaa man yazunu lil makaan wali tusayirul jamaan janaan yaa xayra zikrin muhkim.
Dem Màkka.
Dem Makka ba sëñ Fallu Mbàkkay dem kenn demul, waaye Sénégal li fi Alaaji Baara dem, sëñ Moustapha doomam dem ko fi, kenn demu ko fi.
Kenn demul, te muy lu wér.
Ba sëñ Falluy dem dem yombut. Sëñ Gaawaan a tracé yoon wi, génn budget bi, sëñ Fallu ànd ak sëñ Mbàkke bu soog moom ak ña sëñ Gaawaan jëloon ak commerçant ya ñu ànd xaji. Xaj googu kenn musta gis xaj gu ne mel, du amaat Sénégal tamit ba addunay tukki du fi amaat. Waaye li Cheikh Sidi Mokhtar yóbbu Màkka mosoo koo gis.
Borom Gaawaan Déedéet.
Maanaam sëñ Gaawaan mi mbooloo la yóbbu woon, ñu tudde ko sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Cheikh Awa Balla ñu tudde ko Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye Cheikh Sidil Muxtaar xalifa général des Mourides laa la wax, du doom, sët la. Li mu yóbbu ci Màkka ci jamono bariwul koo ko gisee.
Déedéet. Borom kër Ngana.
Sëñ Fallu Mbàkke 896 personnes la yóbbu Màkka. Téeméer bu manqué ñeenti nit la sëñ Fallu Mbàkke yóbbu Màkka.
Alaaji Fallu Mbàkke.
Waaw. Cheikh Saalihu noonu, sëñ Abdou Lahad Mbàkke noonu, sëñ Abdou Lahad taawi kër sëñ Touba yëpp yóbbu na leen Màkka.
Sëñ Saliou, xam nga ne bu ñu sëñ Tuubaa ñëwoon rek décentralisation baa ngi nii.
Cheikh Mourtada Waaw. Yaa waasi'an wasantali bi Mourtada la sëñ Touba wax. Mu wàcc fépp foo xalaat, mu wàcc fa kàbbar julli ci kaw suuf si, yaatalal sëñ Touba yoonam bi. Sëñ Touba roof ci moom loo xam ni ki dul jullit moom lay gën a impressionné jullit bi sax.
Moom Cheikh Modou
Waaw, sëñ Mourtada jullit bu ko gis saxol yëngu, waaye ki dul jullit la gën a impressionné. Tubaab bi dañ ko daa xool di daanu, parce que moom la yàlla waajal ngir mu yaatal yoonu sëñ Touba bi ci côté boobu. Bi ko yàlla waajalee ngir mu yaatal yoonu sëñ Touba bi, waaw sëñ bi mooy li ma la wax, loo tudd ma wax la ci lu doomam def lu kenn deful.
Waajaa ngi.
Waa taxawal Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, maa ngi ñëw. Sëñ Mourtada laa la bëgg a wax dara.
Waaw.
Pour nga xam ne loo tudd ma wax la ci lu doomam def lu kenn deful.
Waaw.
Bamba Day yaa amagul un mois bi mu jàllee ak léegi.
Déedéet.
Cheikh Ahmadou Bamba Day fu muy amee?
Amérique.
Gis nga keneen ku fa am loola la fa sëñ Touba am, gis nga keneen ku fa
moom rek.
Kii la doomam a ko def.
Grâce à Cheikh Ahmadou Mourtada.
Barke borom Touba. Jamono bi nga xamante ni ñoo ngi topp jullit yi wax ne ay terroriste lañ, ci jamono boobu la Cheikh Mourtada ànd ak jullit yi ñu marché ni laa ilaha illallah. Ba pare tubaab yi xeex terroriste yi di leen escorté. Loolu jëfi sëñ Touba kese la. Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim.
Hel fil wara.
Waaw, man shakka anal Moustapha warisal xadima wilayatan.
Doom moo di bàyyi.
Waaw, daf ni ndax ci mbindeef yi, sëñ Moussa Ka hël fil waraa, ndax ci mbindeef yi man shakka am na kuy sikki sàkka anal Moustapha naka Mouhamadou Moustapha mii warisal xadima am, ndax am na kuy sikki sàkka ni Cheikh Mouhamadou Moustapha moo doon sëñ Touba ci wilaaya bi. Warisal xadima wilayatan, doom moo di bàyyi. Moo tax sëñ Bay Fallou Ndiaye waxoon ko ni abuka xat kaana ala awliya rutaban wa anta min baadihi ala huma rutaba. Sëñ Bay Fallou ko joxar bi ni ko sa baay moo nekkoon ki nga xamante ni Cheikh Amadou Bamba moo kawe wàllu yu yëpp martaba, waaye yow bi sëñ Touba jàllee yaa kawe wàllu yu yëpp martaba, yow Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Abuka xat kaana ala awliya rutaban wa anta min baadihi ala huma rutaba.